Jaaykatu ginaar yi fare ci marché Sam bu Thiès, ñoom nag jamono ji ñu ngi gis ci seen bopp naam liggéey bi, waaye demeewul noonu bu ñu sukkandikoo ci seen ay kàddu, ndaxte ginaar jamono ji nekk na lu jafe ngir teg ko bët.
Dañuy jaay ginaar quoi, ginaar lañuy jaay fii waaw.
Mën nga dikk ak ñun ci liggéey bi?
Liggéey waaw, mën naa ci dikk de waaw. Lu ma ci laaj rek mën naa la ko cee tontu moom waaw.
Njaay bi fii nan lay demee?
Jaay mi waaw, dañuy jënd ñëw teg di jaayaat rek, amul benn problème, dañuy jënd moom dañoo tegaat di jaay rek waaw.
Ñu nemmee ko jamono ji ginaar cher na, ginaar bu ndaw dañ koy jaay 3000, 3500, lan moo waral lool?
Waaw non, dëgg la moom, dëgg la. Man mii dem naa léegi ba benn poulailler, dem naa ba wetu Kër Mor yoon Touba bi, dem naa foofu, client bi ni ma ginaar bi 2500 laa koy jaayee, te ginaar ko tey mënoo koo jaay sax 2750, moo tax ginaar yi cher. Mais boo demee ci poulailler bi dañ la koy jaay prix boo xamante ne nii xam nga mënoo koo jaay moins de 3000, ndax da ngay dem ba foofu taal sa oto dem foofu ñu jaay la ko ay 2750 wala ay 2500. Xam nga boo ñëwee transport say gaz ak ñi lay liggéeyal ñëpp mënoo ko jaay moins de 3000 moom, dëgg yàlla quoi.
Laneen li nga xamante ni àddu nañ ci moo di jafe-jafe yi ñi am ngir jaay seenub ginaar gi, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci ñoom dafa am ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw di wax ni seen ginaar yi du lu baax, ba tax na nag ñu koy naqarlu.
Waaw non, ginaar moom daanaka buñ ñëwee dañ koy jëli ji léegi ñëw rendi bàyyi fii, yenn ñu yóbbu ko fee ci raay ba dem taxaw jaay quoi. Mais jaay bi yenn saa yi day xaw a difficile trop, ndax yenn saa yi ñuy jaay policiers yi ñëw dàq ñu jàpp ñu. Yenn saa yi am na télé bu fi ñëwoon fan yee sax naan booy dañuy jaay ginaar yi yàqu, te boo xoolee ginaar ñoo ngi nii bees tàq, xam nga li yàquwul. Dañuy dem jëli bu ñëwee ren di jox yéen quelques booy ñu dem yóbbu ci raay ba dem taxaw jaay.
Ca leneen la ñuy naqaru bokk na ci ASP yi nga xamante ni dañ leen fiy jëlee saa suñu taxawee rek di jaay seenub ginaar.
Mais yenn saa yi nag day xaw a difficile trop, ndax lu ne ngay dégg quoi. Waaw, yenn saa yi moom day métti quoi.
Dadul dal seen xel nga yore mbuusu ginaar taxaw loolu moo tax?
Non, daanaka 2 jours avant rek nga gis ku yore sa mbuus sax dem di jaay ñu jàpp ko nangu ko, te doo xam lu ko waral. Te gisoo yëpp mooy ay ginaar yu bees dañuy jël fii rendi, xam nga bu yenn saa yi fi lañ tàmm raay ba, dañoo tàmm raay ba, mais bu doon loolu mën nañoo taxaw fii jaay, mais da ngay dem ba raay ba ñu fekk la fa ne la këttam yóbbu, te da ngay jël sa xaalis def ko ci ay daanaka lu mat 1 million wala lu ko ëpp sax, da ngay jënd ko ay ginaar di xaar yàlla. Xam nga lii mooy xaar yàlla, jënd teg rendi dem, xamoo dina jar xamoo du jar. Waaw, mais nag yenn saa yi bu ñu gënoon dimbal daal ñuy mën a jaay normal dina baax, ndax ñun dañuy góorgóorlu nii rek, yaa ma gën a xam.
Ñu nemmeeku tamit ni espace bi ngeen nekk dafa xaw a xat, ndax juralu leen gàllankoor?
Non, am nañu ay dépôt ci ginnaaw moom, wax dëgg yàlla. Gisoo ginaar yi ma wàcce woon léegi ci oto bi, am na ko yóbbu léegi ci ginnaaw, am na ay dépôt quoi, mais fii dañuy suqi nii rek, xam nga, teg nii jaay yenn yi booy dem yóbbu jaay, wax dëgg yàlla. Mais lii moom amul problème quoi. Waaw, ñun daal li ñuy xaw a ñaxtu daal mooy yenn saa yi dàq bi ñuy jàpp rek. Waaw, te amuñu feneen fu ñu jaayee, fii rek lañ am place bi ak dem raay ba jaay. Woo mooy loolu, boo demee yenn saa yi ñu dàq la te doo xam sax moom lu ko waral quoi. Bu ñu xamoon lii la sax xam nga ñu koy moytu, mais xamuñu lu mu doon quoi. Waaw, wax dëgg yàlla.
Clients yi bu ñu ñëwee ak ginaar jamono ji ni mu chéré, ndax du jur jafe-jafe seen diggante?
Waaw non, yenn saa yi nag am na client te moom neexuñoo jaay, moom dañuy ñëw di xeeb, mais bu ñu demee dikkaat nañ xam ne yow boo amee ginaar yu baax moom dinañ jënd quoi. Mais yenn saa yi nag am na client dañuy comprendre, boo ñëwee ginaar gi nu mu tooree, am na say client tamit boo ñëwee boo daan leen jaay ginaar gu yem jaay leen ko 2500, boo leen jaayee ginaar gu mag ñu leen 3000, dañuy comprendre xam ni jamono ji moo demee noonu. Pare aliment bi gis nga ni mu yokkee, 17 000 lu daan jar ay 14 200, léegi muy jar 17 500. Poussin amul sax léegi, amul sax pour nga gis ko sax yombul, da nga yor sa xaalis mënoo koo jënd. Kon xam nga bu ñu yokkee 3000 jaadu na quoi, te ginaar gi ñu lay jaayee 3000 jaadu na 3000. Waaw, dëgg yàlla.
Léegi fi nga xamante ni fi ngeen di rendiwee ginaar yi defar ko ba mu baax, su ngeen paree butit yi naka ngeen koy déchets yi nan ngeen koy def?
Non, déchets yi bu dee butit yi moom dañ koy dem yóbbu ko poubelle. Chaque jour bu ñu tax wàccee dañuy nettoyer ba mu set dem tuuri ko, mais bopp yi ak tànk yi ñi yore seen xaj yi ñoo ñëw di ko soxla, ñoom lañ koy jox, ñii dañ leen di may, ñii dañ leen koy jaay. Mais wax dëgg yàlla, mais butit yi moom ak dunq yëpp dañ koy jël sànni ko. Yor naa oto, oto baa ngi ne gaare, yenn saa yi su ma wàccee ci laay yeb mbalit yëpp dem tuuri ko, nettoyer ba mu set soog a ñibbi. Mais bopp yi moom ak tànk yi moom borom xaj yi ñoo koy soxla, dañ leen koy may, ñii dañ leen koy jaay.
Bu ngeen koy jaay da ngeen di peese jaay wala?
Non, dañuy tibb rek, yenn saa yi ñu tibbal la lu bari, lu yenn saa yi sax dañ koy maye, ndax buñu nee ba ngoon jot gis ñu yenn saa yi mën nañ koo maye. Mais am nañ koo te moom moo yore wàllu déchet, mooy fàllu moom déchet moom maam ñoo yore wàllu déchet moom ñoom moom mooy loolu, danañ jël sax yenn saa yi ñu def ko ci frigo moom amul problème moom wax dëgg.
Oto mbalit nag mu ngi ñëw bu baax.
Oto mbalit gis ñu ko fi de, gis ñu ñooy oto suñu oto mbalit moom ñoo yor suñu oto def ko ci, wala yenn saa yi tamit ñooy dem ba fële poubelle bi fële dem tuuri ko moom, ñooy fay taalibe ñu yóbbu ko, yenn saa yi ñu def ko suñu oto yóbbu ko tuuri ko moom. Mais amul ku ñuy kii fii sax moom bu ñu xëyee maire bi koy bale da nga koy fay, wax dëgg yàlla moom lépp moom suñu poche lay jóge moom.
Lan ngeen di sàkku ci ndimbal?
Ñun ah ñu bàyyi ñu jaay rek, comme ñoo ngi góorgóorlu daal, nañ ñu bàyyi rek. Ñun moom comme ñoo jël suñu xaalis, jël ñu xaalis kenn, lebuñu banque, defuñu dara, suñu xaalis la ñuy liggéey di góorgóorlu, ñu bàyyi ñu liggéey rek. Bu ñu mënee wutal espace tamit bu ñuy mën a jaay jee baax na, suñ ko mënul tamit ñun niñ man nii di góorgóorlu, ñu bàyyi ñu góorgóorlu noonu.
Guddi gi nan ngeen def ba sécuriser seen ginaar yi? Du ngeen ñëw nemmeeku am ay manquement?
Ah non, loolu moom bariwul quoi, ndax am nañ ay place ci ginnaaw ak ay dépôt tamit, mën nañ ci tëj ginaar yi, tëj bu wóor moom. Waaw, mais nag am na ñuy jooytu, mais ñun moom jooyu ñu moom, ndax ñoo ngi tëj tëj bu baax, dañuy tëj soog a ñibbi moom, dañuy sécuriser lépp, tëj soog a ñibbi moom, waaw.
Leral TV mu ngi lay jaajëf.
Waaw, mais nag balaa maay tëj moom faaw may wax client yi ñuy ñëw, ginaar yi baax yi ñoo ngi fi, ay ordinaire ginaaru kër yi moom macha Allah. Waaw, mooy ginaar olof yi moom ko bëgg.
Dégg naa moo gën a cher.
Waaw, yii moom yenn saa yi mooy gën a seer, mais nag bu ñëwee ñu defal leen xéwal quoi. Fii moom dara seeru fi. Am nañ tamit ay ginaar yu mag, ay ginaar yu jar ay yu mag daal, ay 3 kilos, ay 3 kilos 500, 2 kilos 500, am nañ ginaar yu ngan.
Waaw, ginaar yi lan moo tax mu gën a cher? Dafa gën a saf yeneen yi wala?
Waaw, non, waaw, moom daal nee nañ daal moo gën a saf moom, nee nañ moo gën a saf ba pare. Xam nga rek yenn saa yi da nga koy jënd ji àll ba, jënd ko, xam nga, jënd ko paasal ko mu ñëw, mooy loolu quoi.
Instant bi bu ngeen doon jaay fii benn ñaata lay?
Waaw, fii moom amul prix quoi, mën na am 3000, 3500, 4000, 5000 ba 6000, mais ku ñëw daal moom ginaar boo bëgg di nga ko am fii moom, wax dëgg Yàlla. Ay pitax, ginaar copine, loo bëgg rek boo ñëwee fii moom macha Allah quoi. Waaw, ok, jërëjëf, maa ngi leen gërëm baax, Yàlla ngeen gën a avancé yéen tamit, am ay télé télé. Waaw, incha Allah, Yàlla baax na, kontaan nañ trop dégg.
Ñoom nag ñuy xamle ni liggéey bi ñuy def dara nekku ci, te it ginaar la comme ginaar yépp yoo xam ni dañ koy yar mu màgg, ñu daal di koy rendi ci anam yi waree, daal di koy jaay. Ba tax na nag ñoom ñuy sàkku ngir client yi gestu leen bu baax a baax, ñëw di jënd ci seen produit yi.